Assainissement, c'est vrai que compétence.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Étoile Jamono, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi leen wàccal fii ci Joal Fadiouth, quartier bi nga xam ne moom la ñuy wax HLM. Tey nag ñu am fi benn cas boo xamante ni nii bu doy waar la. Tey Étoile Jamono wàcc ci reportage, war a waxtaan ak góor Yàlla gu tedd gi ñu dendeel. Sama sëriñ, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, ku ci nekk ak sa turam ak santam.
Tur bi naka la?
Babacar Sarr.
Babacar Sarr. Babacar Sarr, ñaataat nga am?
Maa ngi si 37 ans.
37 ans.
Waaw.
Babacar Sarr, ñu fekk la nga toog ci chaise rolantier bi. Avant ñu ci ñëw, mën naa xam lan nga doon liggéey, wala lii daf la dab, wala da nga jékki-jékki rek, wala lii da nga ko judduwaale?
Waaw, lii daf ma dab. Dama doon dem géej di teral samay waajur, dem ba sama waajur wu jigéen wàññeeku, ma des ak sama waajur bu góor, nekk ak samay mag, di dem géej, yore sunu matériel. Lii nag mu ngi ma dabee ci def lu baax. Ndawal laa doon may sama morom, sama moromu jullit, di paas, nar a paas oto di dem, ñu aal ma moto may dem. Si may dem si la ma oto kar, ma daanu, ubbi portam, porte bi la ubbi sax, ma daanu si kaw tali bi. Bi ma daanoo, oto ñëw jaar sama kaw jàll. Ma jóg taxaw, xool sama benn tànk mu damm, may tëb di dem, beneen oto ñëwaat dóoraat ma ci ginnaaw. Bi ma dóoree ci ginnaaw, sama li moo dal sama bopp. Bi mu dalee si laa jëlee sax presque kanam gi ni mu mel nii.
Mais melul woon nii.
Waaw, melutoon nii. Bëñ bi sax si laa ko jëlee, bëñ bi fell nii, mais ba tey day metti. Bi ma daanoo ba pare, oto bi bi mu ñëwee dafa freiné sama kaw tànk bi. Bii nii si la ko damm trois fractures. Waaw, bii dañ koo def fer, mais bii dafa damm trois fractures, mais amul fer, amul dara. Dem naa aussi faju ba sama doole jeex. Boo gisee ma toog foofu noonu nga ma fekk sax, xëy na ñu ma xam buñ ma gisee mun ma jàppale. Moo tax ma toog foofu, mais du dara. Te aussi rus naa di taxaw di yelwaani, wax dëgg rus naa ko. Mais xëy na samay moroomu jullit yoo xam ne xamoon nañ ma, xamoon sama activité, buñ ma gisee dinañ xam ne kii kat carrément ku jar a jàppale la. Moo waral ma toog foofu, mais du dara.
Gaalu kan nga doon dem géej?
Man Birane Seck, xaritu Mass Ndiaye, moom sama ndijaay la. Si ñoom laa nekkoon. Bi ma fa jógee, ma nekk si Ismaïla Cissé. Bi ma jógee si Ismaïla Cissé, si Vieux Diallo laa jógee. Bi ma jógee si Vieux Diallo nag, sama matériel laa ñëw, sama matériel lu mag muy Baara. Baara Sarr, waa rakku Assane Sarr.
Gaal gu ndaw.
Gaal gu ndaw, waa.
Lan ngeen doon napp?
Yaranka lañ doon napp, wala kasal, wala armandik. À part ça moom duñu liggéey leneen, loolu rek. Duñu sóob fiir, duñu def dara.
Yaranka ak.
Ak yëre de kasal.
Ak armandik.
Ak armandik.
Comme ni ma la ko laajee rek, may laaj fan la la accident bi dalee yow au juste? Fii nii Joal la wala Mbour wala fan?
Waaw, fii juste le Joal, parce que damaa jógee géej teer, jógee si banque Baobab bi, fekk fa sama xarit bi, moom fa la doon garder. Ma ne ko ndawal li yow moom laa la andil. Mu ne ma man damaa gont si, mais xëy siw ma woon. Ma ne ko kon garaawul, restel, man ma dem, man mun naa yóbbu ndawal li. Si laa génn, sama xarit bi gaare fi motom bi, ma ne ko aal ma sa caabi, mu aal ma moto. Yàgg naa ci, dawal naa ko 17 ans. Boobu amaguma soxna, amaguma doom, amaguma dara. Xëy na ndogal la ñëw rek. Bi ma ñëwee jóg dem, bi ma rombee Teraanga bay tolloog magasin Seex Mbay, si la Dacia bi romb, ubbi porte bi. Dafa ma doublé rek ubbi porte bi, dafa freiné rek ubbi porte bi, parce que boobu man tamit maa ngi koy génn. Bi may génn, tombé oto ngi ñëw. Oto boobu ñëw nag, bi ma dalee ci porte bi, moto bi daf ma romb ne le man ma dal si digg tali bi. Oto boobu moo ñëw jaar sama kaw jàll. Bi ma jógee taxaw, Ak boobu maa ngi nekk ak sama tàngoor. Jóg naa taxaw, mais tànk bi mënul taxaw. Bi ma tëbee benn pas bay tolli de sama deuxième pas, si la ma troisième oto bi jëlee ginnaaw, si ndigg li la dal. Parce que tëdd naa 11 mois yoo xamante ne su ma bëggee dem toilette, dañ may yëkkati sama ndigg li pour ma dem toilette. Su ma waree saw aussi, bassin yooyu laa am, moom laa doon sawee. Ba tey jii moom laay sawee, moom laay demee toilette. Mënuma dugg ci biir douche, xanaa douche bi pour fu may sangoo mooy nettoyer, si kër gi lay sangoo. Sama lépp fii la.
Dëgg la, mais yow, ginnaaw bi la accident bi dalee ba léegi, yow am nga soxna?
Non, aw ma soxna.
Amoo doom?
Am naa ñeenti bant.
Am nga ñeenti bant.
Waaw.
Mais Yàlla dogal nga am soxna?
Non, boobu sama soxna la woon, mais sama soxna am na ak moom ñaari bant. Sama taaw aussi, aw ma ko ci yoon, aw ma ko ci buum. Ki ci topp aussi, Yàlla moo dogal lii. Maam ak moom bant avant may def soog.
Maanaam après bi nga amee choc, maanaam ku la xamoon nga nekkoon góor Yàlla, daan doole, daan dem géej, jékki ay ati at nga toog ci siège bi nii, naka la la def en fait, ak yan jànkonte, ndax gis nga say andi démb wala après ban vie nga dundaat?
Waaw, jàngal na ma àdduna. Gis naa ci aussi ñi nga xamante ne yëg nañ ma, gis naa ñi nga xamante ne aussi yëguñu ma, parce que fi ma gën a méttee, gën ma tuusee, mooy ñi sës sama yaay rek. Te ginnaaw yaay, yaakaar naa ndijaay boo ko amee mooy yaay. Gisuma sama benn ndijaay bu taxaw fii taxawuma, amul. Sama benn ndijaay boo xamante ne ndijaayu lonk suude lañ mun a wax, parce que sama yaay moo ko yaree fii ci kër gi, mu jàngee fii ba am bagam, dem université, nguur gi jël ko yóbbu ko France mu jàng. Yàlla def instant yi moom mu ngi Canada, fa la féetee, si entreprise la liggéey, yore foofu këram ak soxnaam. Kooku moo ma doon jàppale ci diggante bi soxnaam gaañu, goroom gaañu, foofu lañ gaañoo, dañoo feebaroon, ñu yóbbu leen foofu. Bi mu leen andee ba dellu si, mu takkaat fi soxna dellu. Bi mu delloo si la yaayam bi ko jur wàññeeku. Te yoratuma téléphone bu ma daan dégganteeg moom. Ba fi may wax yow nii, jaalewu ma ko ñaari gorom beeg jabaram ak yaayam, jaalewu ma ko. Mais mun naa ne ndijaay lonk suude la, mais moo ma gënal ñi ndijaay yi bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Moom nu mu tudd?
Waaw, moom mu ngi dund. Moom mu ngi tudd Mbégane Faye.
Mbégane Faye.
Waaw, ñu koy wax Mbégou Faye.
États-Unis.
Waaw, moom mu ngi nekk Canada. Kooku moom, ginnaaw Yàlla, moom moo may jàppale ci lu ne. Même état bi ma toll nii sax, rus naa koo woo sax ne ko nangam, ndax état bi moom aussi si li mu jógee metti na trop. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que nekkoon na aussi ku baaxoon ci man. Man bu ma xamee dara ci école, moom moo ma ko xamal. Parce que moo nekkoon ci kër gi fii, su ma daan jàngale sama, mu daan defal sama lépp. Moo nekkoon sama lépp. Aussi bu ma jógewaan fii ba tabaski àll, moom moo taxoon may dem tabaski àll wala korité àll. Ndax saa yu jógewaan fii ba war a dem tabaski ji, dama ko naan doo ma fi bàyyi. Dama takkoon ci moom tellement. Waaw, sama nit la woon. Même ba ci matériel bu ñu yore nii, moo ñu roof loxo ba ñu am bañ liggéey gaal gi, mais machine kese la ñu amoon. Waaw.
Mais maa ngi dégg ngay wax ni sa yaay dafa génn àddina. Moom bi muy génn àddina, waaye ñu ngi yow nuyuwaale, naka nga tu wax tur bi, Mbégane Faye ci Canada. Bu fekkee seetaan nga vidéo bi, sa jarbaat soxla na ndimbal lool lool actuellement nii, sonn na. Ñuy ñaan Yàlla ak bépp jullitu Sénégal. Xam naa dinañ joxe léegi numéro yi, képp koo xam ne mën nga ci jàpp, nga jàpp ci. Mais ñuy laaj ba tey, yow choc bi mu lay dal, fekk na sa yaay di dund wala?
Non, choc bi yàggul. Yàggul, yàgg na. Parce que lu metti lu nekk rek yàgg ci borom. Mais ci xayma yàggul. Sama yaay mu ngi gaañu en 2005. Choc bi moom ma dal presque bi ma dal ak léegi ñaari tabaski laa magum. Tabaski daaw jéeg bi ñuy waaj a tabaski, tabaski daaw jéeg mu des 17 jours. Si laa def choc bi, fekk maa ngi napp fii jën. Teer am ndawal di ko mayee ji. Waaw, mun naa ne un an daal 8 mois si li ma jàpp moom la choc bi amagum.
Mais lan la la docteur yi wax? Am nga yaakaar soo defee yenn opération yi mën nga dox, wala actuellement nii dañ la wax ni mënatoo dox?
Actuellement ñoom dañ may chaque jour dañ ma doon traité loolu, parce que sama première opération bi, def naa deux opérations. Première opération bi, bi ma ko defee, médecin bi nga xamante ne moom moo moo opéré woon, moo fa nekkoon. Bi ma demee sama dernier rendez-vous boobu, mu ne ma tànk gauche bi mun nga ci dox. Ma ne ko non, parce que genou bi daa am jeu. Mu insister bañ, ne ma mun nga ci dox. Sama mag bi aussi dégg loolu, ñëw, ñu agsi, mu jox ma beeke yi. Bi ma taxawee, tànk bi dafa daw.
Bi mu dawee, yax bi si biir dafa dammaat, moo waral ñaari tànk yi nii tolloowuñu. Si laa defaat deuxième opération, mais dañu wàññiwaat yax bi tuuti, moo tax ñaari tànk yi sutante. Léegi si bi muy daw daa tombé tànk bi dañ ko defoon fixage ay weñ, mais biñ dindee fixage dañ ko tabax bu bees, plâtre bu bees. Xam nga day tooy. Bi tànk bi dawee nag, tabax bi noonu la dawee continuer, tànk bi moo waral comme ni mu wañaaroo nii.
Mu orienté wu.
Waaw, mu orienté wu ni mu wañaaroo nii. Baaraam yi aussi sëgg, sidit yi do tëccu, nangu ñoo kii, parce que fii nii dafa dammoon fii, suma fii dafa damm ak fii. Fii moom lañ defoon kii, parce que boo gisee nii fii lañ defoon fixage yi, fii lañ sampoon, fii lañ, waaw, góom la nii di xel yi. Fii gis nga ko, yax bi dafa toj ba mokk. Waaw.
Muy lu doy waar.
Muy lu yéeme.
Sa waay, man sama yaram baa ngi daw vraiment. Tey lan ngay wax askan bi ak ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaan aussi képp ko xamante ne mun na ma jàppale ci li situation yi ma nekk, mu jàppale ma te Yàlla rek tax, te bañ ci séntu dara. Ndax man aussi rus naa dem ci mbedd mi di yalwaan wala may def naka sudul noonu. Te li ma Yàlla teg nii, dama ko sante saa yu ma yeewoo, ndax bu ko neexoon noonu jour ba ma da lii dalee ma wàcc liggéey. Mais sant naa ci Yàlla ba ci biir loolu ba ma ci xamalikoo, dem naa ba gis ci sama takkandeer boo xamante ne ci sama biir soog bi si la ko yaayam fekk na avant soog bi fekk na yaayam mu ko ëmb. Waaw, après soog bi nag yaay ji ñëw aussi di ma toppatoo nice, di ma traité, di ma jàppale aussi. Bi mu ñëwee wax ma situation, ma ne ko dinaa ko def, dinaa la jàppale te Yàlla tax, parce que awma dara, liggéeyatuma, mais lépp lu ma Yàlla cërale dinaa ko bokk ak yow. Yàlla dimbali ma, ordonnance am bi gën a seer, su ma juumul 12 500 la. Ci ni mu ëmbee ba ni muy accoucher ba ni doom bi amee un an un mois. Doom bi am na un an un mois nii. Waaw.
Sa njaboot jooju ana?
Sama njaboot gi, sama taaw mu ngi ci yaayam, moom mu ngi ngeeñeen di jàng. Am na 13 ans, mu ngi dugg 14 ans, góor la, mu ngi tudd Maguette Sarr. Ñi ma amaloon ak sama soxna nag, góor ak jigéen la. Kenn ki ngi tudd Mamadou, kenn kaa ngi tudd Ndey Kumba Sarr. Mamadou Sarr ak Ndey Kumba Sarr. Ki ma mujjee am nag, sama papa laa ko tuddee. Ndax wax dëgg mag la, âgé na, feebar na, mënatul dara, néew na doole. Waaw, mais teewul chaque jour loxoom du jóg ci man. Bu yeewoo sax, balaa muy def dara dina ñëw fëgg sama bunt bi, xool nu ma fanaanoo. Waaw, chaque jour muy sonn ci man. Su ma amoon ay milliards tey jii, tey ni mu wëradee nii tey, li ma ci njëkk a xalaat mooy yóbbu ko faji ko, parce que mag la aussi te wérul. Te ci sama soog bii nii rek daanu na ci ba ñaari bëñu kanamam wadd, jógee ke néegam di ma seet ci ba far daanu, ñaari bëñu kanamam dagg damm. Aussi dama koy ñaanal Yàlla aussi, Yàlla dimbale ko ci situation yi mu nekk. Waaw, moo tax sax aussi may gën a féexal xolam, di jël di forcer di génn dem tëli ba ngir mu xam ne man maa ngi ci jàmm instant yi, parce que su ma tëddee rek ci biir da koy jaaxal.
Kon daal mun naan la yow situation yi ngay dund instant yi doy na waar, sa njaboot gi tasaaroo nañ, paa bi néew na doole, sa yaay gaañu na, nga amee choc ba amatoo yaakaar ci dox. Donc loolu lu doy waar la moment bi.
Waaw, lu doy waar la trop, lu doy waar la, parce que sama doom yi damay seetlu saa yu ñëwee fii seeti ma, duñ mën a sigi xool ma. Aussi dañuy jooy di laajte ba nii sax. Barki démb rek bi may mujjee dégganteeg ñoom, ñu ngi yaakaar ne man instant yi ni dootuma dox ci àdduna. Ba keroog dama biñ ma mujjee woo, dama leen wax ne pourtant dina damay taxaw, damay def nii, waaye dox moom defaguma ko. Ku mag ki di ma ñaanal naan ma yal na la Yàlla yëkkati foofu, parce que daa am foo ñu féetee woon nangam. Ba tey aussi saa yu ma Yàlla suturaalee lu ma munti am, dinaa fexe ba envoyé leen ko seeni compte Wave. Moo xam 1000 francs la, moo xam 2000 la, moo xam lu ma munti am, dinaa ko fexe envoyé leen ko, jàpp si njàmbur. Parce que barki démb rek, ku ndaw a ndaw ki nga xamante ne moom la ñuy mujjee boot nii, barki démb yaay ji dafa ma woo téléphone, wax ma ne ma carrément sa doom kuusam yi jeex na, yoruma dara, lu ma reere sax yoruma ko. Avant ñu naan 21 heures jot na, maa ngi yore 7000 francs sama poche. Ma dem jël 7000 yooyu, 5000 ki 5000 yi, ma dem jëleel ko ñaari paquet yi 2500.
Ne ko bu subaa boo xëyee booy jënd ndékki nga wax borom bitig bi mu jox la ko, fay naa ko ba pare.
Lii daw na yaram vraiment, sama yaram baa ngi daw. Ban message ngay jeexalee avant tout, parce que boobaak léegi sama réalisateur mu ngi may signaler, mais suñ ko doon topp sa tolof tolofu àddina métti na, waaye lan ngay jeexalee, lan ngay wax waa Joal Fadiouth?
Waaw, waa Joal maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Aussi gis naa tamit seen taxawaay ci man, parce que depuis bi affaire bi amee, ku si nekk mu ngi def lu mu mën, surtout nit kiy toog sama rakk bopp la. Waaw, Malick Ndiaye. Ba ma koy xam, papaam moo tax ma xam ko, ndax tey fi ñu nekk nii këram la, te kër gi bi ko papam di taxawal, man mii maa doon roñ birig yi, nekk tout tànk, nekk xaritu papaam, bëggoon ko lool, te mu nekkoon sama papay bopp. Bi mu ñëwee aussi moom tamit magoo na ma, musu ko teggi, musuma dépassé xar yi. Def naa fii ay 3 at ba 4 at, fii laay fanaan ci néegam bi, ci lalam bi. Même ay rakam bu mu ñëwee sax, ñoom dañuy lal nële, mag moom ñooy bokk lal. Buy tukki, caabi néegam la may jox, ne ma kër gaa ngi noonu. Lépp maa doon gérer. Ndox du ma ko jënd, du ma def dara, fii laay def lu ma neex, ventilo bi nu ma neex laa koy taalee. Bu ma duggee, ñoom ñëpp dañ naan suñu grand ñëw na. Kon aussi moom dama koy gërëm bu baax, di ko sant. Di gërëm sama ñaari xarit yoo xamante ni tamit, comme Malick nu mu mel ci man, noonu lañ mel ci man, muy booy boobu di jaay foofu ngooñ bi. Daouda la tudd, Daouda Mbeng. Ak booy bu ñuy wax Moussa Mbaye.
Moussa Mbaye.
Depuis bi ma tëddee feebar ba tey, musul jóg ci di ma jàppale. Waaw, ñooñu ñëpp moom dama leen di gërëm, di leen sant.
Mun nga ñu
Di gërëm samay baay. Di gërëm sama baay bu baax a baax a baax, Dour Sarr. Turam dëgg mu ngi tudd Birama Sarr. Ñu koy wax Dour Sarr chauffeur. Ñenn ñi xamee ko ci Père Lagi. Waaw, loolu mooy turu dàqantalam. Moussa Mbaye, doomu Ibra Mbaye, ak Daouda Mbeng ak Malick Ndiaye, doomu Panduk.
Rafet na.
Di samay xarit.
Mun nga ñoo fàttaliwaat tur bi?
Man maa ngi tudd Ababacar Sarr.
Ababacar Sarr. Waaw. Donc mu nekkoon Ababacar Sarr, ñu seet si woon ko fii ci HLM. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Étoile Jamono, di ko seetaan ak di ko déglu, ñu ngi leen di ñaan kii di Babacar Sarr, nga xamante ni jàmbaar la woon, daan liggéey, daan dooleem, nekkoon mool ba amoon matérielu boppam, amoon yaakaar. Tey njabootam a ngi nii, ñenn ñaa ngi géeñin, ñii Joal, papaam wératul, daal di daanu feebar, yaayam génn àddina. Ñu leen di xaar nag ci social, ci autorité yi ñuy déglu fii ba bés bi di dellu si. Lu waay am na nga ko gaaw envoyé ci 78 628 54 24. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen façon, incha Allahu rabbi.